Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا همة الشيخ عندي فاحضري أبدا، قل فلدى الكل محفوظا من الزلل. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر، ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر. Ñoo ngi woon ci karamaatu Mawlana Cheikh Ahmad Tidiane, mooy kéemtaanu Cheikh Ahmad Tidiane. Waaye nag waxoon na leen karamaatuhu kal bahri wal qatri wal xasa, dafa mel ni géej, wala sax moo ngi mel ni biddiw yi, wala moo ngi mel ni doj gi mel noonu, kenn mënu koo lim. Waaye daf ciy lim ba sonn bàyyi, ndax kéemtaanu karamaatu Cheikh Ahmad Tidiane dafa mel ni kéemtaanu gu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ak góor Yàlla nee nañ kullu ma jaaza an yakuna mujizatan li nabiyin yajuuzu an yakuna karamatan li waliyin. Lépp lu mën a nekk miracle ñeel benn yonent, kéemtaan ñeel benn yonent, mën na nekk karama ñeel waliyu Yàlla. Ndax benn xar baax la rek, su nekkee ne ci yonent la feeñ, ñu ne lii kéemtaan la, mujiza la. Su nekkee ne nag dafa feeñ ci waliyu, ñu ne karama la, mooy teraanga gu ko Yàlla terale. Léegi nag moo ngi ci karamaatu Cheikh Tidiane, mu ne wa bashir muhibbana bi kulli saadatin wa xayri wilayatin qubayla almaniyati. Wa man sabbana wa lam yatub mata kafiran, fa waylun liman qad sabba janbi wa itrati. Wa qad damina annabiyu dhalika yaqzatan biwadin saduqin minhu sawn li hurmati. Wa kuntu qasima annaari misla Abi Hasan, fa waylun li mubghidin lana wa li fityati. Wa kuntu qasima annaari misla Abi Hasan, fa waylun li mubghidin lana wa li fityati. Kama damina alghina lahu wa li naslihi wa ma'rifata almawla bi fadlin wa minnati. Wa man adraka at-taklifa minhum yashfa'u lada alfi alfin min rijalin wa niswati. Wa yuktabu tasbihu al-awalimi kulliha li xaadimihim gadan yafuzu bi jannati. Mata halla baldatan tafidu bi an'umin wa qad kufiya al-arzaq min ghayri kulfati. Mën naa am lu yegg ba fii yëpp. Mu ne wa bashir, na nga bégal muhibbana, képp ku ñu bëgg. Maanaam wax bi waxu Cheikh Ahmad Tidiane la. Cheikhu Tidiane nee na bégalal képp ku ma bëgg bi kulli saadatin, ci bépp texe. Maanaam kooku texe na, ku bëgg Cheikhu Tidiane texe na. Nga bëgg ko jàpp tarixa bi, kenn waxatu ko, waaye nga bëgg ko rek te jàppoo tarixa bi, nee nañ doo dee lu dul waliyu Yàlla nga. Mooy wa xayri wilayat nag, wilaya gën a baax qubaylal maniyati, balaa moo dee. Waaw, képp ku bëgg Cheikhu Tidiane te nekk ko taalibeem sax, bëgg ko nii rek ñeewental Cheikhu Tidiane dugg ci sa xol, doo dee lu dul waliyu Yàlla nga. Loolu moo gën a tuuti ci li ngay am. Waaye nag xamal ne ku texe nga. Nit nag su nekkee ne waliyu Yàlla la, xam nañ ne nitu àjjana la. Ala inna awliya Allahi la xawfun alayhim wala hum yaxzanuun. Wa bashir, baatub bashir, bégalel, bégalal, baat boobu arab dana ko utiliser ci ñaari façon. Bégal ko te fekke liñ ci namm mooy xupp ko. Bégal ko dana ñëw fekke liñ ci namm mooy bégal ko. Bégalal diw mooy bégalal képp ku bëgg Cheikh Tidiane texeb ajana. Xam nga loolu mbégte la. Waaye da nga gis Alxuraan di wax fa bashirhum, bégal leen ñoom yéeféer ñi, bi azabin alimin, bégalee leen mbugal gu tar bésu pencum Yàlla. Kon bégal bi dana ñëw fekke, waaye du mbégte lañ ci namm, waaye xuppaate lañ ci namm, mooy xupp leen. Mu ne fa bashirhum, waaye anzirhum lay firi. Waaye nag dina ñëw fekke mbégte la, comme lahumul bushra fil hayati dunya, comme ni ko Alquran waxee, lahumul bushra fil hayati dunya wa fil axira la tabdila li kalimatillah, zalika huwa al fawzul azim. Loolu mbégte la. Mun na nag bégalal muhibbana, ku bëgg Cheikhu Tidiane, bi kulli saadatin, ci bépp texe. Waaw, xam nga léegi tamit tagg dina ñëw fekk liñ namm ci tagg bi mooy jalgati, mooy ŋàññi. Comme ni ko Alquran waxee ci uslub balaax la bokk, zuk innaka antal azizul karim. Zuk mosal, booba waaj ñoo ngi koy dugal ci safara, ñu ne ko mosal mbugal bi, innaka yow antal azizu, yow yaay ki tedd, alkarimu ba léegi ku tedd lay firi. Waaye nammuñu ci ne moom ku tedd la, li muy firi mooy moom ku torox la, na mos mbugal gi, ndax su teddoon xëy na du dugg ci safara gi. Waaye dafa wootu woon teddange jamono, ñu yegg si ba fii suñu fekkee ndekkul ne dafa tedd, ñu ne ko zuk innaka antal azizul karim. Waaye madhun urida bihi zamm la. Mbégte tamit dina ñëw fekkee bëgguñ ci mbégte. Yàlla na inna alladina yaknizuuna alzahaba walfiddata wala yunfiquunaha fi sabilillah fa bashirhum bi adabin alim. Ña denc seen alal nanguñ cee génnee zakat joxe ci yoonu Yàlla, Bégal leen ne mbugal gu tar dana leen dab. Fa bashir, xam nga loolu du mbégte, ndax mbugal moom du mbégte, xuppaate la. Loolu lu muy firi mooy xupp leen. Waaye bii nii ñuy jàng ni mooy ku bëgg Cheikh Tidiane bégal ko mbégte la, bi kulli saadatin, ci bépp texe, wa xayri wilayatin, ak wilaya yu gën a baax, xubaylal maniyati, balaa moo dee. Yonent bi nee ne man ahabba qawman fa huwa minhum, ku bëgg ay nit, yow ak ñoom yéenay bokk place bésu pencum Yàlla. Beneen riwaay bi mu ne man ahabba qawman hushira maahum, ku bëgg ay nit suñ leen dexal bés pencum Yàlla, fuñ jëm yow tamit foofu ngay jëm. Ndax Anas nee ne kontaanuñ ci lislaam mbégte gu toll ni ba yonent bi waxee man ahabba qawman fa huwa minhum, wala man ahabbani fa huwa minni. Mu ne bégguñu ci lislaam mbégte gu toll noonu bés booba, ndax nee na koo bëgg rek bésu pencum Yàlla yéenay bokk place. Te man bëgg naa yonent bi, bëgg naa Aboubacar, bëgg naa Umar, bëgg naa Ousmane, bëgg naa Ali. Te ñooñu fu ñu nekk bésu pencum Yàlla soo fa nekkee texe. Mu ne wa man sabbana, Cheikh Tidiane nee na waaye ku ñu saaga wala mu yetub tuubul, xam nga saaga Cheikh Tidiane ni mbir mu rëy ngi. Maata kaafiran, day dee di yéeféer. Cheikh Tidiane nee na ku ma saaga soo tuubul yéeféer ngay dee, safara ngay mujj. Fa yaa xasratan, fa yaa xasratan li sabbin, benn riwaaya bu njëkk bi, fa yaa xasratan li sabbi janbi wa itrati. Fa yaa xasratan, waxoon naa leen soo wootee ci arab te la ngay woo amul xel, yéemu lay firi waaye du woote. Fa yaa woote naa xasratan perte, maanaam yéemu naa ci perte, li saabin ñeel ki saaga janbi sama wet, wa itrati ak sama njaboot. Ku ma saaga man wala saaga sama njaboot, ku saaga samay taalibe wala ku saaga samay njaboot. Beneen riwaaya bi def ne fa waylun liman qad sabba janbi wa itrati. Fa waylun, safara ñeel na liman qad sabba, ku saaga janbi sama wet, wa itrati ak sama njaboot. Wet bi nag gaa yi ñoo ngi koy firé samay taalibe yi, samay doomu yi ruux yi, wa itrati wala samay doomu yaram yi. Képp koo ci saaga rek, taalibe Tijaan soo ko saagawee dafa mel ni ku saaga Cheikh Tidiane. Qul li ashabika laa yu'zi ba'duhum ba'dan fa innahum yu'zunani. Mu ne yonent bi moo ma ne waxal sa taalibe yow Cheikh Tidiane, buñ di lorante man la ñuy lor. Tidiane maqaama Cheikh Tidiane la yor, taalibe Tidiane maqaama sëriñam la yor. Kon soo ko saagawee dafa mel ni nga saaga Tidiane. Moo tax mu ne Cheikh Tidiane Yàlla may nañu maqaama goo xam ne nit mënu koo nettali, waaye bokk na ci xaasiya maqaama googu, képp ku moytuwul di nëxal sama xolu taalibe yi, ahlakahu llahu in lam tudarikul inayatu rabbaniya. Yàlla def koy alak su ko inaaya rabbaniya dabaatul. Moo tax mu ne wa man sabbanaa, képp ku ma saaga man Cheikhu Tidiane, walam yatub tuubul, maata kaafiran, day dee di yéeféer. Loolu moom sikki amu ci. Moo tax mu ne ida habibi qad alamma bi mubghidi fa kilahuma fi lbughdi mustawiyan. Man habbani falyajtanib man sabbani in kaana saana mahabbati wa raani. Cheikhu Tidiane nee na man habbani, képp ku ma bëgg, falyajtanib, na moytu, man sabbani, ku may ŋàññi. Waaw, su nekkee ne soppee Cheikhu Tidiane, moytul noonu Cheikhu Tidiane ngay saaga Cheikhu Tidiane. Dina mbugal bu si ñëwee mën na laa dab. Ndax ni ngay toogee ñu texe nga texewaale ci, man nga di toogee ñu texe hadi, texe hadi gi yóbbaale la. Moo tax mu ne fa yaa xasratan wala fa waylun, safara ñeel na li man qad sabba janbi wa itrati, sama njaboot wala sama. Gis nga Cheikhu Tidiane def na yonent bi moo ko ne inna man sabbaka walam yatub maata laa yamutu illa kafiran wa in hajja wa jahada. Képp ku la saaga su tuubul, donte aji na Makka, def na jihaad, xeex ak noonu Yàlla yi, comme que saaga na la yow Cheikh, su tuubul, Cheikh Tidiane mooy wax de, mu ne yonent bi moo ko wax, mu ne safara la jëm. Lii nag yonent bi moo ko wax. Cheikhu Tidiane nag moo continuer wax bi mu ne illa an yakuna sharifan min ahlil bayt, lu dul mu bokk ci ahlu bayti rasulillah. Ki ma saaga man su bokkee ci ahlu bayti rasulillahi, innahum la yamutuna alal kufri, ñooñu moom duñ dee ci yéeféer, parce que ci ahlu bayti rasulillahi la bokk. Ki ma saaga su tuubul yéeféer lay doon, waaye su bokkul ci waa kër yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne ñoom kat, wa in amilu min azunubi ma amilu, donte jëf nañ ci bàkkaar liñ jëf, ndax waa kër yonent bi lañ, suñ ma saagawee duñ dugg safara, ndax li annahum mutahharuna, ndax ñëw Yàlla def leen a setal ci alquran. Yàlla mu ne innama yuridu llahu li yudhiba ankum rijsa ahlal bayti wa yutahhirakum tathira. Man Yàlla damaa bëgg setal leen yéen ahlul bayt. Ku set nag du dugg safara. Safara du lakk lu dul lu tilim, ku set du dugg safara. Kon ki ma saaga su nekkee ne ci ahlul bayt la bokk, ñooñu kat ñoom dañoo am assurance ci Yàlla ci bi nassin min alquran al karim. Am na ku saaga woon yonent bi, saaga bi nekkaat poson, mu daal di dee.
Mu ne sabbu bi nekkaat na summ, ndax sabbu ak summ dafa jege jegelante ci arab. Ak sabbu mooy saaga, soo dindee baa bi def fa miim rek mu nekkaat ak summ mooy poson. Mu ne wajada sabba fiihi summan walam yadri idil miimu fii mawadia baa'u. Mu ne wajada sabba, mu ne fekk na sabb gi mooy saaga gi, fiihi summan nekk na poson. Xam nga ak sabbu soo jëlee baa bi nga ne ak sammu mu nekkaat poson. Walam yadri yëgul ne moom ki doon saaga, isil miimu ndekete miim bi mooy miimu samm mooy poson bi, fii mawaadiya ci yenn place dana nekkaat baa un baa, nga ne sabbu saaga fekk samm la yëgoo ko, nga saaga fekk te nekk poson la. Mooy soo saagawee ku ñu warul a saaga, saaga bi ay nekkaat poson. Est-ce que dégg nga wax? Moo tax Cheikhu Tidiane yi mu ne man habbani fal yajtanib man sabbani, ku ma bëgg moytul ku may saaga. Bokk na ci karaamay Cheikhu Tidiane mooy wa kuntu qasima naari misla abi Hasan. Cheikhu Tidiane nee ne man yonent bi moo ma xool ba mu ne ma anta qasimu naari misla abi Hasan, yow kuñ sedd safara nga. Dégg leen baat bu baax nag, kuñ sedd safara nga firiwul ne safara nga jëm, déedéet. Ku xàjjaloog safara nga, maanaa dangaa jëm nii safara jëm nii, maanaa képp ku la bëgg dugg ajana, képp ku la bañ dugg safara. Ndekete yow yaay séré bu yoon ba nga xam ne mooy xaajale nit ñi diggante ajana ak safara. Wa kuntu qasiman naari, wa kuntu man nekk naa man Cheikh Tidiane qasiman naari, maay xaajaleeg safara, sédd safara. Maanaa li muy firi maay ci man la ñuy xamee ku nar a texe dugg ajana ak ku nar a texe di dugg safara. Comme misla Abi Hasan, lii la yonent bi waxoon Seydina Ali ibn Abi Talib. Seydina Ali ibn Abi Talib kenn ci ashaabu rasulillahi la bokkoon. Moom mooy baabu madinatil ilmi, dégg ngeen ci sirru ziyaara bi, ah mu ne ko wabna ammihi wa zawja ibnatihi albatuli wa aba sibtayni yaa fahla alfuhuli yaa layta alkataibi yaa baba madinatil ilmi. Yëpp ay maqaama la ñeel Seydina Ali ibn Abi Talib. Mooy ibnu ammi rasulillahi, doomu bàyyi yonent bi. Xam nga Abu Talib ak Abdullahi ñoo bokk benn baay. Abu Talib moom moo jur Seydina Ali, Abdullahi moo jur yonent bi, ñoom seen baay yi ñoo bokk benn baay. Seydina Ali moomu nag, ah ñam jur ñooy ahlul bayt, ñooy njabootu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ndax moom moo jur ña jógee ci Fatima, moom mooy seen papa. Te nee nañ yonent bi amul benn askan gu jóge ci moom guy dund ginnaawam lu dul ci Fatimatu la jaar. Walam yakun li rasulillahi min aqibin min gayriha falaha faxrun madal umami. Seydi Alhaaji Malick Sy moo ko way foofu ci miim yeeg walam yakun li rasulillahi min aqibin min gayriha falaha faxrun madal umami. Yonent bi amul njaboot ginnaawam lu dul ñu jaar ci Fatima. Doomam yépp amul kenn ku jur lu des ginnaawam moom yonent bi. Doomam yépp amul lu ku jur lu des ginnaawam lu dul Fatima. Ci dégg nga wax bi mooy Hasan ak Hussein ci la askanam jaar. Ñooñu nag ki leen jur mooy Seydina Ali ibn Abi Talib. Yonent bi moo ko jox garaatu baabu madinatil ilm, yow yaay buntu dëkk xam-xam, bépp xam-xam gu jëlee ko ci yonent Yàlla Muhammad du jaar fenn lu dul ci Seydina Ali ibn Abi Talib. Loolu maqaama Abu Bakrin màggewu ko, maqaama Seydina Umar màggewu ko, maqaama Seydina Ousmane màggewu ko. Lépp loo xam ne nit ki lum gën gën dana am côté boo xam ne dañ ko faa génnee. Suñ waxee wàllu ngëm Yàlla, ñu ne Seydina Abu Bakrin moo gën ñëpp ci ngëm Yàlla, wala moo gën ñëpp ci ragal Yàlla, ndax gis nañ ci alquran wa sayujannabuha al atqa, danaa soril safara ki gën a ragal Yàlla. Cheikh Ibrahim Niass nee na al atqa bi Seydina Abu Bakrin as-Siddiq la. Te yonent bi def ne law wuzina imaanu Abi Bakrin bi imaani ahlil ardi la rajaxa bihim. Suñ peese woon ngëmug Yàlla Abu Bakrin ak ngëmug Yàlla mbindeefu Yàlla gi ñu nekk ci kaw suuf yëpp, la rajaxa bihim, ngëmug Yàlla Abu Bakrin dina lënk ngëmug Yàlla ñoom. Kon xam nga kenn melul ni Abu Bakrin. Waaye nag am na nag foo xam ne nag Seydina Ali moo ko fa gën, am na foo xam ne Seydina Umar moo ko fa gën. Li ñuy wax yonent bi nee ne faqad kaana man mimman qablakum muhaddisuuna wala muhaddisuuna, ñaar la hadis bi. Soo nee muhaddisuuna mooy ñay waxtaan di ko jëlee ca péyub Yàlla. Muhaddasuuna mooy ñay waxtaan ak Yàlla, ña nga xam ne Yàlla daf leen tànn ci péy bi fii maqadi sidqin, teg leen foofu muy waxtaan ak ñoom, ñu tuddee leen muhaddasuuna, ña ñuy waxtaan loo ca xadaratul qudsi. Mu nekk muhaddisuuna ak muhaddasuuna. Yonent bi nee ne ca ñu njëkk ña amoon nañu Yàlla tànn teg leen ca pay gu sell ga di waxtaan ak ñoom, mooy faqad kaana mimman qablakum muhaddasuuna. Su nekkee ne nii la, mooy ñañ tànn ñuy waxtaan ak Yàlla. Waaye muhaddisuuna mooy ñay tarjama anil hadratil ulya, mooy ñiy waxtaan di ko jëlee ci pay gu Yàlla gu sell gi di ko waxtaan ak nit ñi. Ñaar yëpp nag Baax na ci Seydina Omar. Yonent bi nee ne ñu njëkk ñi amoon nañu mel noonu. Léegi nag su nekkee ne tey am na fa Umaru, Seydina Umar la. Xam nga fii nii Seydina Umar xusuus yàlla bu ko Yàlla jagleel sans Aboubacar. Seydina Ali ibn Abi Talib tamit yonent bi def ne xam-xam du jëlee ko ci moom génn lu dul illa min sihriji Ali ibn Abi Talib, illa min sihriji Ali ibn Abi Talib. Du kenn ci sahaaba yi, yaa ngi dégg, du kenn ci taabiina yi, amul kenn ku am garaat xam-xam di jëlee ko ci yonent Yàlla Muhammad te jaarul ci Seydina Ali ibn Abi Talib. Abu Bakrin màggeewul xam-xam di jëlee ko ci yonent bi te jaarul ci Seydina Ali mu ciy jël. Est-ce que dégg ngeen wax bi? Xusuusiya la, lii jagle la goo xam ne Yàlla moo koy jagleel ni ki zalika fadlullahi yutihi man yashaa. Dafa mel ni rek waxoon naa leen ko ne bésu pencum Yàlla yonent bi nee ne laa yajuuzu ahadun sirata illa man kataba lahu aliyun il jawaza. Kenn du jéggi siraat bésu pencum Yàlla. Siraat mooy pont bu sew boobu te di jéggi safara pour nga dem duggi ajana, il faut nga jaar fa. Kenn mënul dugg ajana te jaaroo ci siraat. Mais yonent bi nee ne kenn du jaar ci siraat nga génn ci jàmm lu dul ko Ali ibn Abi Talib bindal laissez-passer pour nga jàll. Pour jàll. Loolu ba ci yonent yi, ndax ñëpp dañuy jéggi siraat. Wa in minkum illa waariduha kaana ala rabbika hatman maqdiyan. Ba ci sahaaba yi, Seydina Abubakar moo ëpp maqaama Seydina Ali, naam, waaye suy jéggi Seydina Ali moo koy bindal. Kon lii xusuusiya la. Moo tax ñu ne Seydina Ali ibn Abi Talibin ni mu nekkee baabu madinatul ilmi, buntu néegu xam-xamu yonent bi wala dëkku xam-xam, ndax Madina la wax. Est-ce que dégg nga wax bi de? Am na benn hadis day wax man maay néegu xam-xam, ah, Seydina Abubakar mooy balcon bi, Seydina Umar moom mooy wet yi néegi, wet yi koñ yi, ah, Seydina Ousmane mooy tapis bi, Seydina Ali ibn Abi Talib mooy buntu bi. Mu ne moom mooy néeg bi nag. Nga jàll nga xam ne néeg moom soo ci dindee wet yi, dindi balcon bi, dindi buntu bi, dindi lañ lalal woon ci suuf, yaakaar naa néeg dootu fa nekk. Kon li muy firi nag ñeenti maqaama la yoo xam ne moom la ñuy représenté moom Seydina Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Waaye Ali maqaama màgg na màggaay goo xam ne da ngay dem ba jaaxle. Moo tax waa ji nee ne benn waa ji bëgg Seydina Ali, mu ne ko dama laa xool ba nangul ngantu kala xool ne yow nekkoo mbindeef. Dama laa xool ba nangul ngantu kala xool ba ne yow doo mbindeef. Dégg nga wax bi, dégg nga wax bi bu baax. Maanaam maqaama Seydina Aliyu dafa màgg ba waa ji ne taqayyalta axlaaqa rububiyati allati azartu biha man shakka annaka marbubu. Taqayyalta, xam nga alqaylu mooy kiy tëgg, xaylu mooy kiy jël weñ tëgg ko. Taqayyalta yow Aliyu dangaa tëggu, dangaa tëggu axlaaqa rububiyati, melo ko Yàlla, allati melo yu ko wee nga xam ne azartu biha man shakka, nangul naa ci ngantu ku sikki sakka ne annaka marbubu, ndax yow nit nga. Dangaa sol melo ko Yàlla yu màgg yi ba ma nangul ngantu kuy am ñaari xel ne yow nit nga wala doo nit, ma nangul ko ngantu ci melo yooyu nga sol. Mais Seydina Ali affaire am dafa garaaw. Yonent bi daf ko xool ba si yàgg ne man kuntu mawlaahu fa aliyun mawlaahu, képp ku ma nekk sa sang ci kaw suuf, Aliyu sa sang la. Yonent bi moo wax li. Est-ce que dégg nga wax bi? Maqaama du mën a passé fii. Mu daal di wax Aliyu anta minni bi manzilati Haruna ma Moussa. Yow ni Haruna meloon ak Moussa, yonent Yàlla Haruna ni meloon ak Moussa, ñooñu gaa ñoo bokkoon ndey ak baay, ñoom ñaar ñëpp ay yonent la. Yaa ngi dégg? Mu ne ko xam nga Moussa ki sesoon ci moom rek mooy Haruna, ñoo bokkoon ndey ak baay. Haruna nag moo ko magee woon 10 at, waaye ñoo bokkoon ndey ak baay. Haruna magee ko 10 at ci leen wax. Yàlla yónni Moussa, yónni Haruna. Léegi Haruna moo sesoon ci Moussa rek, moo tax yonent bi nee ne Aliyu anta minni bi manzilati Haruna ma Moussa, yow ni Haruna mel ak Moussa noonu nga mel ak man. Est-ce que dégg nga wax? Moo tax nag nga gis gaa yi, yenn gaa yi ñu bëgg Seydina Ali dëgg dëgg dëgg, dañuy faral nag ci maqaama yi dem ba xaabaabal ba ñu ne Aboubacrin gënul Seydina Ali, waaye nag Aboubacrin moom moo gën ki Yàlla sàkk ginnaaw yonent yi. Lii moom yonent bi moo ko wax. Waaye Seydina Ali ibn Abi Talib dafa jëf lu rëy, am lu rëy, dund lu rëy, nekk fu rëy, parce que waa ji def ne ala innama al islaamu lawla xusaamuhu ka atfati anzin aw xilaamati zafiri. Ala innama al islaamu, l'islam gii ñuy coow ni, mu ne lawla xusaamu, su nekkul woon jaasi Seydina Ali, ka atfati anzin. Loolu nag neexul a firi sax, ndax ñàkk teggi na ngi ci, mooy dayu béy. Mu ne l'islam bi ni màggee nii, su nekkul woon jaasi Seydina Ali, mu nekk atfati anzin, Dem jooru béy lay nuróol l'islam. Aw qulaamati zafiri, wala boog xollitu we, nga jël ko pongul xolli say we, soo ci paree wee yi nan nga leen di def? Xam nga da nga leen di sànni. Mu ne l'islam su nekkuloon jaasi Seydina Ali, noonu la l'islam mel. Naka jekk wax na dëgg, waaye wax ji xaw a ñàkk teggin. Wax day rafet na. Wax day rafet. Mënoon na wax su nekkul woon Seydina Ali daal l'islam fa mu yegg du fa yegg. Ndax place yu gën a difficile yi ci l'islam, Seydina Ali moo fa génnee ñi. Benn rek daan naa leen ko nettali, mooy yow mu xandaqin, bésu xandak ba yéeféer bu doy waar ba Abdurahman ibni Abdi Wuddin jëli ko. Abdurahman ibni Abdi Wuddin benn waay la goo xam ne ku taxaw kanamam mu faagaagal la. Ngir njàmbaaram moo tax mu bëtt jabalu Sal'in ba dugg yéeféer yi, kenn mënul dugg fekk jullit ñi lu dul moom. Moom rek ak Ikrimatu ibni Abi Jahlin ca yow mu xandak. Mu fexe ba bëtt, gaa yi dañoo wërale pax mi Medina lépp, Medina yëpp lañu wërale pax mi, kenn mënul, yéeféer yaa ngi ci ginnaaw, jullit yaa ngi ci biir, kenn mënul fexe ba dugg. Waaye moom njàmbaaram Abdurahman ibni Abdi Wuddin fexe na ba bëtt jabalu Sal'in, diggante jabalu Sal'in doj ba nekkoon Madina ak pax mi, fexe na ba dugg fa ñëw fekk jullit ñaa ngi taxaw. Bëggul dara lu dul xeex, ndax nee nañ 100 góor la doon xeexal. Baye Niass ñetteel na ko. Baye Niass nee na ba mu amee 90 at boobu moo ngi xeex ak 100 góor moom kese. Ku am 90 ans di xeex ak 100 personnes moom kese, xam nga ni kooku njàmbaaram kenn mënul xam fu mu toll. Maqaama googu dafa difficile woon, dafa taxaw moom mu ne: "Ah, gaa yi, dégg naa yéen nee ngeen ku dee ajana nga jëm." Ñëpp ne waaw. "Ñun suñ deewee safara lañ jëm." Ñëpp ne waaw. Mu ne: "Kon na am ku ñëw ma yóbbu ko ajana wala mu yóbbu ma safara." Lii la wax. Waaw, insisté na bu baax. Saaba yaa ngi toog, gaa yi xam nañ ko, kii nii, kii nii, gaa yëpp xam nañ ko. Mooy Abdurahman ibn Abdi Wuddin ma doon coowee fa mañ doon tuddee farisu yel yelin. Nee nañ ca Badar am na ruq buñ doon tuddee yel yel, lam faree ciy jullit kenn xamu, ñu tuddee ko farisu yel yelin. Doomu aadama la gu yéeme, waaw, borom doole la, jàmbaar la, ku ñeme la. Waaye Seydina Ali moo ñu see génnee jour boobu. Su nekkul woon, xam nga jullit ñi l'islam yëpp ñaata lañu woon? 3000 la ñu woon, 3000. Jullit ñëpp 3000 la ñu woon Madina, ñi nekkoon Madina jamono jooju. Xoolal 3000 ak ñi ñëw nag pour engager, ñoom 12 000 lañ, 12,000. Abu Sufyaan moo leen jiite, jëlee ko Makka. Koo xalaat ci xeet yang fa, Bani Nadir ñoo ngeeg ñoom, Bani Qurayza ñoo ngeeg ñoom, ah, ba waadi Marru Zahran, soo demee ba Habashi yu na yi ca Éthiopie, ñëpp Abu Sufyaan def dina luye indi leen pour ñu dimbale ko, mu fay leen xaalis. 12,000 lañ dikkee Madina. Waaye nag pexe ba moo taxoon ñoom mënuñoo dugg, ndax yonent bi bañ xam ba Yàlla xamee ne ñoom ñoo ngi ñëw te suñ yegsee mën nañoo faagaagal jullit ñi ci 3 minutes. An la Salmaanul Farisi yi jóg, joxe pexe ma ne ñun de ku ñu ëpp doole su daan dal suñ ko dañuy gas xàmb rek wërale ko dëkk ba. Suñ ñëwee duñ tëb xàmb gi, mënoo koo tëb ndax dafa yaatu te tamit mënoo surux. Après soo toogee ba sa xol sedd nga daal di ñibbi, nga bàyyi ñu ci jàmm. Noonu lañ def gas xàmb gi ba xàmb gi yëpp mat, waaye benn espace bu ndaw moo desoon diggante jabalu Sal'in, doju Sala ak xàmb gi. Foofu la Abdurahman ibn Abdi Wuddin bandit ba boobu jaar ñëw fekk saxaaba yaa ngi toog. Mu ne leen na am ku ñëw dugal ma safara nag mbaa ma dugal ko ajjana. Kenn wuyuwul, kenn tontuwul, ndax ñëpp xam nañ kii mooy kan. Fi xeex ak 100 góor xam nga naka jekk. Te moom sax nekkul ne n'importe quel nit lay nangoo xeexal, ndax jàmbaaru dëgg yi duñ bëgg a rey comme benn yow goo xam ne kenn xamul. Dañuy bëgg suñ la reyee day fekk nit nga koo xam ne da nga am personnalité, ñuy wax waaw ku reyoon diw, ñuy wax diw a ko reyoon. Ana allazi qataltu fulanan yawma fulanin, yow ma bésu sàngam man maa rey. Loolu moo leen di neex. Waaye rey koo xam ne fekk kenn xamu ko, duñ ko sax nangu. Moo tax nag ba mu waxee ba wax ji gudd, Seydina Ali ibn Abi Talibin moom jàmbaar la goo xam ne mënul muñ yu mel noonu. Dafa jékki-jékki rek ne bërët rek, yonent bi ne ko Ali, mu ne ko zaaka Abdurahman ibn Abdi Wuddin. Kooku Abdurahman ibn Abdi Wuddin la, dellu si. Seydina Ali dellu si. Mu waxaat ko, Seydina Ali mënatul muñ, daal dina bërët. Baye Niass ak ñu nettali histoire bi. Naka jekk filimu Baye Niass bi, li Baraam Jóob waxoon rek, filimu Baye Niass bi dafa leer ba mooy gën a leer image sax. Su nekkoon ne film la koy seetaan, su la ko Baye nettalee ci arab, ci lay gën a leer, ci lay gën a rafet. Ndax Baye ci biir misaal gi da ngeen dem ba mu jox la ci benn bayt di wax: sayfu taaha fi kaffi sayfin li taaha barayaahu fil hiini duna nikaali. Bi ma jàngee bayt bi dama ne lii su ma ko doon seetaan ci télé sax du gën a leeree nii, ndax Baye ni mu jëlee image bi naka jekk góor ga day mel ni moo nga
fa woon.
Mu ne bëreet ñetteelu yoon rek, yonent bi xam ne, ah, Aliyu daal bii sax delloo ko dana jafe lool, ndax manul. Yonent bi saa sallam sànni ko jaasi. Xam nga yonent bi moo nga yoroon jaasi ju tudd Zul Xifaar yi. Zul Xifaar, xam nga moo doon jaasi Seydina Ali ibn Abi Talib. Waaw, Zul Xifaar. Xam nga olof yi sax léegi dañ koy yàq, ah, di ko tudd Zul Xifaar. Zul Xifaar ñëw, jaasi la woon, waaye olof yi dañ koy tuddee Zul Xifaar dee. Waaw, tey ma yóbbu la Zul Xifaar. Tey ma yóbbu la Zul Xifaar. Zul Xifaar du palaas, Zul Xifaar tamit du dee, waaye Zul Xifaar jaasi la woon. Ba nga xamee ne jaasi ji nag dafa yàgg di rey, olof yi tuddee ko noonu rek. Suñ la bëggee wax ma tey ma yóbbu la àllaaxira, ñu la tey ma yóbbu la Zul Xifaar. Zul Xifaar, Zul Xifaar nag mooy jaasi Seydina Ali googu ñu daan wax: la sayfa illa Zul Xifaari wala fatan illa aliyun haadimu lazzaati. La sayfa, jaasi amul, illa Zul Xifaari, jaasi dëgg mooy Zul Xifaari. Koo xam ne dàq na yéeféer, mu làqu ci garab, mu jaar ni yéeféer gi jaar ni, mu jaar ni yéeféer gi jaar ni, mu mer boole yéeféer bee garab gi daggandoo leen benn yoon. Xam nga jaasi jooju jaasi la. Mu ne laa sayfa illa Zul Xifaari wala fatan, jàmbaar amul, illa aliyun, lu dul Seydina Ali ibn Abi Talib, haadimu lazzaati. Kooku mooy kii màbbal bànneex. Kum dajeeg yow rek sa jabar teñ, sikki amu ci. Waaw, Seydina Ali ibn Abi Talib. Ba mu ne bëreet nag, yonent bi sànni ko jaasi ji nag. Foofu ngay dégg Baay Ñas jox sayfu Taaha fii kaffi sayfin li Taaha barayaahu fil hiini duna likaani. Ne sayfu Taaha, jaasi yonent bi mooy Zul Xifaari, fii kaffi sayfin li Taaha, moo ngi ci tenq jaasi yonent bi. Maanaam Aliyun jaasi yonent la, waaye lam tappe tamit jaasi yonent la. Mu ne jaasi yonent gaa ngi ci loxol jaasi yonent bi, barayaahu fil hiini. Mu ne ñaari jaasi yonent nag xejuñ ci Abdurahman ibn Abdi Wuddin. Mu ne barayaahu, barayaahu, ñoom ñaari jaasi yi yatt nañ Abdurahman ibn Wuddin, Abdurahman ibn Abdi Wuddin. Barayaahu na bara yabri, barayaahu fil hiini, yatt nañ ko fil hiini ci saasi. Bàyyi ne duna nikaar yi, werante amu ci sax. Ndax jaasi, benn jaasi yonent bi rek xejul woon ci Abdurahman ibn Abdi Wuddin, waxuma la ak ñaari jaasi. Seydina Ali ibn Abi Talib dafa jàkkaarloog waa ji. Est-ce que dégg nga wax di wax ak moom? Waa ji ne ba mu yegsee, waa ji def ko ne: yow la kan? Mu ne ko: man la Ali ibn Abi Talibin ibn Abdul Muttalib. Mu ne ko: est-ce que Abu Talibin sa baay sama xarit la woon? Yow xale nga, dellul, bëgguma laa rey. Sa baay sama xarit la woon, sama yaram a ngi daw sax, dellul rek. Seydina Ali ne ko: bëggoo maa rey, waaye man mi soo waxul ashhadu an la ilaha illa allah wa anna muhammadan rasulullah. Mu ne ko ah. Te mu ne wala boo nga génne impôt di jox rasulullahi, nga nangu lislaam ay dëgg. Mu ne ko ah. Mu ne ko ñaar yi soo ci deful benn, ñetteel bi mooy ma rey la. Waaw, Seydina Ali lii la ko wax. Te xale boobu lu mu wax rek daf koy def. Seydina Ali ibn Abi Talib boobu xale la. Xam nga Seydina Ali dund na ginnaaw yonent bi lu mat 30 at. Kooku moo lay won ba yonent bi di dund xale la. Dund na ginnaaw yonent bi 30 ans. Te moom 63 ans la am. Te dund na ak ginnaaw yonent bi 30 ans. Xam nga kon yonent bi muy dund moom xale la. Ci dégg nga wax bi ne ndax xukamaa yi sax, borom xam-xam yi dëgg yi dañu ne nit ki fekk yaa ngi mën a dundaat la nga dund rek xale nga. Waaw, fekk li nga dund mën nga kaa dundaat, xale nga. Ci dégg nga wax ah, waaye soo demee ba ay 50 ans moom wóoratul. 50 ans, ah, 45 ans sax léegi wóoratul. Mu ne 15 at la am. Ne woon nañ bukki ba, bukki beeg léegi daal, léegi ak gaynde gaa yëpp a daje woon, ñu ne ku gën a nekk xale yaa moom yëkk wi, yëkk yàpp. Ndeysaan, ku nekk di wàññi ay atam. Léegi di wax man de 10 at laa am, gaynde di wax fii bi man 5 at. Ndeysaan, bukki dégg mbir mi rek yéeg ci kaw garab gi. Toog ba wax yi dal rek, mu daal di jóge foofu ni rëll ci suuf, mu ne juddu naa. Kon de bukkee war a moom yëkk bi, comme que moom léegi la judd. Ne ko bismillah, kon yaa moom yëkk bi. Gis nga Seydina Ali ne ko soo joxewul impôt te nangu wa rasulullahi, man mi léegi ma yóbbu la àllaaxira. Waa ji mer bar am nañu ne ci ulama u sira dafa mer ba wàcce rendi fasam wi pour mën a jàkka, pour won nit ñi ne moom du daw. Gis nga jàmbaar yi daan nañ def noonu, jàmbaaru arab yi. Su affaire bi daan tàng, ñu rey seen fas wi ñu doon war ngir won nit ñi ne ñoom duñ daw. Wallaay jàmbaar am, njàmbaar am na, njàmbaar am na. Waaw, daanaka léegi ci pël yi la des. Njàmbaar amatul léegi, ah. Te di guddi janax su ne corox rek nga gis ko génn, ah, di laajte lan la, ah.
Waaye am nañu ay njàmbaar, am na ay njàmbaar, am na, dañ koy nettali ci Seydina Ali nag radiyallahu anhu, misaal la, génnee na l'islam ci ay situation difficile dëgg, dëgg, dëgg. Bokk na ci bii nag, dama ko tànn rek, ndax man dama gis fii jour boobu jullit ñi 3000 lañu woon, ñële ñëw nekk 12 000, bëgg a raafale l'islam benn bés ci benn bayna ashiyatin wa duhaha. L'islam, Seydina Ali ibn Abi Talib jàkkaarloog waa ji, wax ko loolu, waa ji mer, jàkkaarloog Seydina Ali ibn Abi Talib. Jàkkaarloo googu dafa métti ci yonent bi, ba nga xam ne yonent bi, Seydina Abubakar nee na yonent bi mënul woon xool xeex diggante Abdurahman ibn Abdi Wuddin ak Seydina Ali ibn Abi Talib. Dafa wëlbatiku fële di wax ak Yàlla, di wax: "Rabbi axalta minni yawma badrin aba Ubaydatu ibn al-Haris ibn Abdul Muttalib." Yàlla, jël nga ci man bésu Badar sama waay, sama jàmbaar jooju tudd Abu Ubayda ibn al-Haris ibn Abdul Muttalib. Mu ne: "Wa axalta minni yawma Uhud", bésu Uhud nga jël ci man Hamza ibn Abdul Muttalib, jàmbaar ji tudd Hamza ibn Abdul Muttalib. Mu ne: Yàlla, tey desewuma lu dul Aliyu, rabbi la tazarni fardan wa anta xayrul warisin. Yàlla, bu ma bàyyi may kenn, bul yóbbu sama waa kër yëpp, ndax kale xam nga doomu Abdul Muttalib, yaa ngi dégg de, ci ahlul bayt la bokk. Hamza tamit ci ahlul bayt la bokk. Ali ibn Abi Talib ci ahlul bayt la bokk, doomu Abu Talib. Kii doomu Abdul Muttalib la. Kon rabbi la tazarni fardan, dafa mel ni ñi ko xaw a gën a jege ñoo ngi dem. Mu ne: Yàlla, bu ma bàyyi may kenn nag, wa anta xayrul waarisina, yow yaa gën a baax ci ñi doon. Ci ñaan googu rek, li muy ñaan noonu rek, ci la wax: "Allahu akbar, wallahi qad qatalahu." Seydina Abubakar nee na yonent bi xoolul combat bi, waaye bi ko Aliyu reyee, moom moo njëkk a wax: "Wallahi, allahu akbar, wallahi rey na ko." Dafa mel ni mbir mi ci baatin la ko doon seetaane. Te xam nga ne mbir mi tamit victoire la rek naka jekk, ndax Seydina Ali ibn Abi Talib du dugg ci xeex te génn ci. Ñu ne ko lu tax? Mu ne parce que ki may jàkkaarloo day am yaqin ne danaa ko rey, ma am yaqin danaa ko rey, ñaari yaqin yi dal ci kawam, balaa maa ñëw damay mottali rek, su ñëwee day yeggali rek. Waaw, mu ne su jàkkaarloog jàmbaar, kooku day xam ne Aliyun dana ko rey, Aliyu tamit xam ne dana ko rey. Mu ne ñaari xam yooyu ñooy dal waa ji balaa moo yegg si, moralam damm, cër yëpp, yaa ngi dégg de, dee. Su ñëwee day jokkali rek. Loolu mooy mbiru jàmbaar. Xam nga moral mi ngay dégg nii dafa am solo ci mbir. Même match soo koy joué sax, soo amul sa moral, su dammee rek dara dootul dox. Est-ce que dégg nga wax bi? Waaye lu ne rek soo koy def rek, da ngay jiital moral gu dëgër rek. Est-ce que dégg nga wax bi? Seydina Ali ibn Abi Talib nag, ba mu ko reyee, dafa wëlbatiku ne gaa ñi, ne saxaaba yi, ndax dañ ko yëkkati ci kaw tungoom ko, mu ne: "Nasara alxijarata min safahati ra'yihi wa nasartu rabba Muhammadin bi sawabi. Fa sadattu hiina taraktuhu mutajandilan kal jiz'i bayna dakadikin wa rawabi. La taxsibunna Allaha ghafila, la taxsibunna Allaha ghafila amrihi wa nabiyihi ya ma'shara al ahzabi." Mu ne nasara alxijarata, kii ay doj la doon dimbale, ndax doj lay jaamu, dafa yàq ay doj ne doj yee Yàlla. Moom Abdurahman ibn Abdi Wuddi, nasara alxijarata, dimbale na ay doj, min safahati ra'yihi, ndax pexeem gu bon, pexeem gu juum. Waaye man wa nasartu rabba Muhammadin bi sawabi, man may dimbale boromu ko yonent Yàlla Muhammad, mooy Yàlla, may dimbale ki sàkk yonent bi te yónni ko. Mu ne fasadattu, wan naa ko ginnaaw, hiina taraktuhu mutajandilan, ba ma ko bàyyee moo ngi ajjeeku, kal jiz'i, moo ngi mel ni dattu tàndarma, moo ngi mel ni garabu tàndarma gu ajjeeku daanu ci suuf, bayna dakadikin wa rawabi, diggante ay doj ak ay àll kerte ne. Mu ne fa afaftu an aswabihi walaw annani kuntul mujandala bazzani aswabi. Mu ne fa afaftu, siixlu naa, an aswabihi, yéreem, ndax jàmbaar yi, soo doon rey jàmbaar, da ngay summi yéreem, la nekk ci moom ci ay or yëpp, jaasi ji nga jël ko, ndax léeg-léeg jaasi dañuy nekk jaasi or, léeg-léeg mu nekk, mu am ay takkaay yoo xam ne ay or la, da nga ko daan summi. Man qatala qatilan fa lahu salabuhu, loolu la lislaam daal. Ku rey jàmbaar rek, lam sol yaa ko moom. Mu ne waaye man Aliyun, seexlu naa, seexlu naa, fa afaftu an aswabihi, seexlu naa yéreem yi, ndax yéeféer la. Walaw annani kuntul mujandala, waaye su nekkoon man la daane rey ma, bazzani aswabi, da yàkkamti sama yére yi, ndax yére jullit la, yére ku gëm Yàlla la. Waaye man nag seexlu naa di jël yéreem wala lu tax ci moom rek. Gaa yéeféer ñi, ndeysaan, yéeféer yaa ngi ci ginnaaw di seetaan, ñoom ñoo ngi ci ginnaaw xàmb gi, ñëpp a ngi seetaan. Ba mu ko dóoree, moom Seydina daf ko xaaj ñaari xaaj, ñaari àll wala ko def rek, waa ji dugg ci biir xàmb gi.
Yéeféer ñu ne ñoo ngi leen di ñaan ngir Laata ak Uzza, ngir suñu yàlla yu màgg yi, ngeen delloo ñu medd Abdurahman ibn Abdi Wudd, mooy yaram wi, koor wi, dimbal leen ñu ci koor wi, soxla nañ ko. Yonent bi ne ñun duñ lekk medd, waxuma la ak medd Abdurahman ibn Abdi Wudd, jox leen leen ko, ñun duñ lekk medd si yema miitata am Abdurahman ibn Abdi Wudd, jox leen. Gis nga jour boobu benn bés maa ngi nettali gars yi kontaan bi jullit ñi am ci bés booba. Ma ne dafa mel ni daal ñaari équipe yi doon jouer ci coupe du monde finale la woon. Ñu dem ba prolongation, dara desul lu dul ñuy dem ci série des finales, far Yàlla def am ko dugal bi. Kooku dugal bi boobu nga xam ne da match bi jeex na, gagné nañ coupe du monde bi, niñ ko yëkkatee ci kaw noonu lañ yëkkatee woon Seydina Ali ibn Abi Talib, ndax ci situation bi mu leen génne. Te dégg nga wax bi moo tax suñ waxee Seydina Aliyun yenn maqaama yi yelloo na ci, naka jekk yelloo na ci. Est-ce que dégg nga wax bi? Moo tax mu ne Cheikh Tidiane def ma ne yow mi comme Abul Hasan nga mel. Abul Hasan baayu Hasan mooy kan? Mooy Seydina Ali ibn Abi Talib. Moo tax sooy lim nit ñu yées, nit ñu féetee ginnaaw, nit ñu bon, ba nga yegg ci ñi rey Hasan ak Huseynu, rey Seydina Ali ibn Abi Talibin, xam nga ne yegg nga ci nit ñu yées naka jekk. Rey nañ ki gën a baax ci àdduna mooy Seydina Ali, rey doomi ki gën a baax ci kaw suuf mooy Hasan ak Huseynu. Ndax ñoom la rek, ñoom la rek, ñoom la rek, Banu Umayya la rek, ñoo rey Hasan, ñoo rey Huseyn. Yaa ngi dégg de? Seydina Ali ibn Abi Talib tamit Abdurahman ibn Abdi Wuddin moo ko rey. Wa ma hiya min azalimina bi baid. Mu ne Seydina Aliyu, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo ne Aliyu, ñu ne ko ah, mu ne mooy yasubul muminina wal maalu yasubul munafiqin. Ali ibn Abi Talib, ñu ne ah, mu ne mooy kilifaak jullit ñi, comme ni alal nekkee kilifaak naafeq yi. Mu ne alal mooy yëlif naafeq yi, foo alal jëm rek wala naafeq yi jëm, naafeq yi gëmul lu dul àdduna. Mu ne noonu la Seydina Aliyu nekkee nag, yaa ngi dégg de, ku yëlif jullit ñi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na Seydina Ali mu ne qasima annaari aliyun qasimu naar, man ahabbahu daxala aljanna wa man abgadahu daxala annaar. Mu ne man kuntu mawlaahu fa aliyun mawlaa, allahumma waali man waalaa wa aadi man aadaa. Yàlla bëggal ku bëgg Aliyu, bañal ku bañ Aliyu. Wa man ahabba aliyan faqad ahabbani, képp ku bëgg Aliyu bëgg na ma. Wa man abgada aliyan, képp ku bañ Aliyu, faqad abgadani, bañ na ma. Li yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax. Aliyun radiyallahu anhu, Seydina Aliyu nee ne walladi falaqa alhabbata wa baraa annasma innahu la ahdu nnabiyi al amini ilayya an la yuhibbani illa muminun wa la yubghiduni illa munafiq. Seydina Ali nee ne maa ngi gëñ ci allazi, Yàlla ma nga xam ne falaqal habba mooy dammati pepp, saxal ko, pepp bi nga jiw ci suuf, Yàlla koy jël xar ko pour génnee ci gàncax. Maa ngi gëñ ci Yàlla miy xar pepp pour génnee ci gàncax. Wa bara an nasma, Yàlla mi yett cëru doomu aadama ci biiru ndeyam, defar ko ba mu baax, génnee ci. Innahu, xam leen, la ahdu nabiil amin, yonent bi wëlërante naag man ne annahu laa yuhibbuni, an laa yuhibbani, kenn du ma bëgg illa muminun, ku dul jullit. Ne la fii ci àdduna. Kenn du ma bëgg ku dul jullit, wala yubghiduni, kenn du ma bañ illa munafiqun, lu dul naafiq. Layta shi'ri maada yaqulu yazidun wa utaatu bani umayyata kulla kayfa yashtumuuna albariya aliyan rabbi xudhum jamian axdan wabila. Waa ji nee na, woykat ne layta shi'ri, waaye waroon naa xam maada yaqulu yazidun, lan la Yazid di wax. Yazid mooy ki reylu, ah, yaa ngi dégg de, ki reylu Seydina Huseyn. Yazid doomu Abu Sufyaan la, yaa ngi dégg de, Yazid. Wa utaatu bani umayya, ak ñi rëy rëylu ci bani umayyata kullan, kayfa yashtumuuna albariya, nan la ñuy saagawee ku mucc kii te sell set mooy Seydina Ali. Xam nga ñoom suñu yéegoon minbar di xutba dañ doon saaga Seydina Ali ci biir xutba jumaa bi. Bésu àjjuma jullit ñëpp teew ñuy xutba di saaga Seydina Ali nag njabootu Seydina Ali. Xam nga ñooñu suñu waxee ne bëgg nañ yonent bi dañuy caaxaan. Man ngay bëggee nit bañ njabootam? Te sans Aliyu yonent bi amul njaboot, ndax soo dindee ci njabootu yonent bi Hasan ak Huseyn ak Fatima, ña nga xam ne yonent bi dafa fekk ñu tëdd, Aliyun tëdd, Hasan tëdd, Huseynu tëdd, Fatima tëdd, mu jël sër sàng leen ne antum ahlul aba, yéenay ñoñug sër ba, yéenay ahlul bayt, yéenay sama waa kër. Soo saagawee ñooñu dafa mel ni saag nga yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Mu ne kayfa yashtumuuna albariya aliyan Rabbi xuzhum, Yàlla téye leen, jamian axzan wabilan, téye leen téye bu métti. Ñoom ñoo rey Xasan, ñoom ñoo rey Huseyn. Te yonent bi wax na ci hadis ne kuntu ana wa aliyun nuurayni bayna yaday illah qabla xalqi samawati wal ard. Man ak Aliyu ñaari leer lañu woon, ah, ca kanamuk Yàlla, boobu Yàlla sàkkagul asamaan ak suuf. Man ak Aliyu ñaari leer lañu woon. Est-ce que dégg nga wax bi? Mu ne summa lam yazal illahu yunqiluna min al aslaabi tahirati ila al arhami zakiya hatta xarajtu min Abdillahi wa xaraja min Abi Talib. Yàlla dañul di toxal suñuy leer jëm ci ndigg gu set, jëlee ko ci ndigg gu set jëm ci ndigg gu set, jëlee ko ci biir wu set jëm ci biir wu sell, ba ma génn man ci Abdullahi, moom mu génn ci Abu Talib. Yonent bee ko wax. Man ak Ali. Summa intaqala nuurana ila alxasani wal xusayni fa huma sayida shababi ahli aljanna. Topp ci sama leer, suñ leer man ak Aliyu toxu jëm ca Xasan ak Xuseyn, ñoom ñooy sang àjjana yi, jeunesse àjjana yi, ñoo Xasan ak Xuseyn. Gis nga lii de, gis nga saaba yi kuñ ci nettali rek nga yaakaar ne moom moo yor ndam li. Xoolal Seydina Umar benn bés, Seydina Umar ibnul Xattaab, Seydina Umar ibnul Xattaab dafa sol benn yére bu bees, mu ne tëll rek yonent bi gis ko, ne ko: "A jadidun am ghasilun ya Umar? Li nga sol dafa bees, yére bu bees la, am ghasilun wala yére guñ fóot la? A jadidun am ghasil? Yére gu bees nga sol wala yére guñ fóot la?" Seydina Umar ne ko: "Jadidun ya rasulallah, yére gu bees la de." Yonent bi ne ko: "Ilbas jadidan wa ish hamidan wa mut shahidan ya Umar." Ilbas jadidan, solal lu bees rek toujours. Wa ish hamidan, na nga dund kuñ sant nga ci sa dund, gërëm Yàlla nga ci sa dund, doo torox mukk. Wa mut shahidan, te na nga dee aji nekk shahid ci yoonuk Yàlla. Ilbas jadidan wa ish hamidan wa mut shahidan. Yonent bee ko ñaanal Seydina Omar. Gis nga noonu la mel, dafa sol lu bees, daal di dund dund gu tedd, daal di dee nekk shahid. Moo tax gis nga nit ñi dañoo bëgg a xatal lu yaatu. Waaw, soo nee nii rek ñu ne la yonent bi daal xamul dara ci xaybu, xaybu Yàlla rek a ko xam. Waaye Yàlla xaybu googu mu féetewoo jagoo ko, kenn xamu ko ku dul moom. Am na ci yum xamal yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Parce que moo ne illa liman irtada, alimul xaybi fala yuzhiru ala xaybihi ahadan illa liman irtada min rasul. Lu dul kum gërëm ci yonent yi, kooku mën na kaa indil xaybu goo xam ne kenn xamu ko, mu xamal ko ko, ndax nabiyun yara ma la yara annaasu xawlahu wa yatlu kitab Allahi fi kulli mashhadi wa in qaala fi yawmin maqalata ghaibi fa tasdiquhu fi daxwati lyawmi aw gadi. Xasaana ko woy ci kanamu yonent bi la ko woy. Ah, mu ne nabiyun, yonent la, yara ma la yara annaasu xawlahu, moo ngi gis loo xam ne ña toog wetam duñ ko gis. Xam nga olof yàgg na ko lépp di wax, mag dana toog gis loo xam ne xale su taxawee du ko gis. Du dégg? Mag dëgg nag mooy yonent bi. Soo xama la toog, waaye su tëddee sax, ñun ñu yéeg ci ko étage yi, dana gis loo xam ne gisuñu ko. Yara ma la yara nnaasu xawlahu wa yatlu kitab Allahi fi kulli mashhad. Fu mu toll moo ngi jàng téere ak Yàlla bi. Te ittaqu firasata al mumin fa innahu yanzuru bi nuurillahi. Mu ne wa in qaala fi yawmin, Hassaana ko wax, te woy na ko, yonent bi dégg ko. Mu ne yonent bi de, wa in qaala fi yawmin, su waxee tey maqaalata ghaibin, kàddu gu fàddu, su waxee tey lu fàddu loo xam ne ñëwagul, fa tasdiquhu, la koy dëggal, fi daxwatil yawmi, mooy yoor yooru ëllëg sa rek, suñ yeewoo, aw gadin, wala sa ëllëg sa rek, si li yonent bi wax dañ ko gis. Waaw, mais xoolal yonent bi ba muy wax lii, ba muy wax lii Umar, xam nga ñaata at ñoo ci tegu Seydina Umar doog a dee? 12 at. Ngir Yàlla, 12 at. Te dee, mbiru dee. Kaay ma wax la, gis nga alxuraan dafa doy waar, yonent bi doy waar. Alxuraan nan lay waxee Abu Lahab ci nitu safara yi la bokk, te Abu Lahab a ngi dund? Mu ne jabaru Abu Lahab, Ummu Jamil, ci nitu safara yi la bokk, fii jiidiha hablum min masadin, te ñoom ñoo ngi dund. Est-ce que dégg nga wax bi de? Te su Abu Lahab gëmoon Yàlla, wala boog Ummu Jamil jabaru Abu Lahab gëm Yàlla, la kaana alquranu tahta mihakkin. Kon alquran dana dese beneen examen boo xam ne génn gu ci. Pourquoi nga ne kii ci nitu safara yi la bokk, mu daal di gëm Yàlla? Xoolal Abu Jahal, moo ngi dund, Yàlla ni ci nitu safara yi la bokk. Aw man kaana mayitan fa ahyaynaahu wa jaalna lahu nuran yamshi bihi fi nnaas kaman mathaluhu fi zulumati. Kan Abu Jahal laysa bi xaarijin minha. Lii bi kan tuubee? Bi Hamza tuubee. Yàlla ne Hamza bokkul ak Abu Jahal. Kii ci lëndëm la nekkoon, ma génnee ko, mooy Hamza, dugal ko ci l'islam. Est-ce que nuroo na ak Abu Jahal bi nga xam ne kaman masaluhu fi zulumaat, ci lëndëm rek lay dëkk, Te laysa bi xaarijin minha, du musa génn ci lëndëm gi ba abadan. Kon Abu Jahli su tuuboon, la kaana alquranu tahta mihakkin. Kon alquran danañ ko war a seetaan. Waaye Abu Jahli dund ba dee gëmul. Ca Badar, yaa ngi dégg de, la ko ñaari xale rey ca Badar. Ñaari xale. La ko ñaari xale rey, ñoo bokkante ak baay. Ñaari xale ñoo rey Abu Jahli. Da nga gis Abdullah ibn Mas'ud yéeg ci kaw pour dagg bopp bi. Ndax moom Abdullah ibn Mas'ud ku gàtt la woon, ndeysaan. Te gëmoon Yàlla nag, waaye Abu Jahlin daf ko xeeboon lool, xamul ne xeebaate baaxul. Day ñëw rek, ndeysaan, yëkkati tànk rek teg ci bopp bi. Xoolal lii tamit, nee na gëm na Yàlla. Xoolal lii. Muy wax gars yi, xool leen lii tamit. Abdullah ibn Mas'ud nii la, dafa tuuti woon. Waaw, dafa tuuti woon. Ndax li lay won ne dafa tuuti woon, ba Abu Jahli nekk ci sukuraat, dee di dee, deewagul, moom moo jël jaaseem, xam nga, jël jaaseem yéeg ci kaw Abu Jahli, rendi ko. Su yéegee ba bëgg a yegg ca kaw, Abu Jahli su nooyee nooyi gu dëgër rek mu àjjeeku daanu, nga xam nga ne kii dafa tuuti. Mu jël jaasi ji di riis, di riis ba nee nañ Abu Jahli ne ko: "Sa jaasi bi jaasi miskin la, am jëlal sama jaasi ji reyee ma ko, yaa ngi may sonal." Mu jox ko jaaseem ji mu reyee ko. Est-ce que dégg nga wax bi? Nga xam ne ndekete moom def ko daan saboté, def ko daan saboté. Waaw, leen su ko daan saboté ñëw ci yonent bi nag, moom Abdullah ibn Mas'ud ñëw ci yonent bi ne ko: "Abu Jahli dafa naqaral sama xol. Nee na ma lii, nee na ma lii, nee na ma lii." Yonent bi ne ko: "Noppi rek, bés dana ñëw. Wallahi alxaqu yaalu wala yula alayhi. Dëgg day kowe rek, kenn du koy ko. Bés dana ñëw." Moo ngi jël tànkam tey di teg sa kaw bopp di wax: "Xool leen lii." Waaye bés dana ñëw. Mu ne ko: "Bés dana ñëw, yow yaay kowe ca kawam." Wallahi ndeysaan, noonu la ko Yàlla doxalee. Bés ñëw, moom moo jël jaaseem rendi allain Aba Jahlin. Est-ce que dégg nga wax bi de? Kon man li may wax rek mooy alxuraan dëgg la. Alxuraan mi wax Abu Jahl, Abu Lahabin mii ci nitu safara yi la bokk, te moo ngi dund nekk ci jàmm ak wér gu yaramam ak alalam. Alxuraan ne: "Maa aghnaa anhu maaluhu wa maa kasab." Alal gi di ko njëriñ dara ak lam fàggu. Sayasla naaran, dee dem safara. Zaata lahab. Du yem ci moom, waaye wamraatuhu, jabaram, te ñoom ñëpp ñoo ngi dund, ñoo ngi nekk ci jàmm. Xam nga ëllëg dafa wóoru. Mais alxuraan, alxuraan rek kay dëgg. Baay Ñas radiyallahu anhu ba muy wax ne: "Inni utiitu umran atwala min umri walidi", Yàlla may na ma dund gu ëpp sama dunduy baay. Ba mu ko waxee ak ba muy dee 40 at la. Ngir Yàlla wax leen ma kan moo mën a assuré boppam ne suba dana yeewu, suba ëllëg, ëllëg. Kan moo mën a teg fii loxoom ci kaamil ne suba dinaa yeewu? Te yonent bi ne: "Al mawtu aqrabu ila ahadikum min shiraki na'lihi." Dee moo gën a jege kenn ci yéen ci bakkanu dàll. Sa dàll, bakkanu dàll bi, ni mu la jegee, dee la ko gën a jege. Baay Ñas 40 ans mu ne maa ngi wax ak noon yi, nañ régler teey. Man Yàlla may na ma utiitu umran, dund goo xam ne atwala min umri walidi. Falawla anni muradullahi fala uhibbuhu lima fi hadihi daari min alkadurat. Wa ubashirukum an la yaqa illa ma tuhibbuna wa tardawna. Kéemtaan gën kuy ut karaama ba yegg fii, lii mooy karaama gi gën a kawe ci karaama yi ci man. Nga wax mbir te chaque jour man ngaa dee. Chaque jour man ngaa dee. Waa ji gisoon na baay rek la mesu ci moom, balaa mu jëm ak koy nettali. Bàyyi ne ko lan la, mu ne ko damaa déggoon da ngaa dee. Avion la woon, da nga accidenté ci avion bi dee. Bàyyi ne ko bés dina ñëw ma dee. Waaye saa boo déggee avion daanu na, xamal ne nekkuma fa. Xamal ne du man. Saa boo déggee diw dee na ci avion, xamal ne du Ibrahima de. Est-ce que dégg nga wax bi de? Xam nga kooku mbiram dafa leer. Loolooy alxuraan, kookoy alxuraan. Alxuraan noonu la meloon. Baay Ñasay alxuraan. Ku romb baay dootoo gisati alxuraan. Am na benn waay ndeysaan mu ne man daal moo ngi wax ak baay ne dañ maa tegtaloon ne su bésu sàngam su ma fi dajeeg diw, yaa ngi dégg de, diw sàngam nii la mel, nii la mel, daje naa xutbu zaman. Waaye nag dafa mel ni daje ma moom, ndax yow rek laa fi daje. Baay ne ko soo ma rombee doo ko gis de. Ah, mu ne man de dañ ma tegtaloon place bi, ne su ma fi ñëwee bésu sàngam, waxtu sàngam, benn wali Yàlla moo ma ko tegtaloon, danaa fi daje xutbu zaman, waaye xam naa ku dem jàll na, ndax yow laa fi daje. Baay nag dafa muuñ rek ndeysaan, soo ma rombee doo ko gis. Soo ma rombee, Yàlla xam na ne ku romb doo gis. Ku romb baay dootoo gis alxuraan. Ku romb baay doo gis kaamilu zaman. Moom mooy, yaa ngi dégg de, texeeg Yàlla, saadatun takawwanat basharan. Texeeg Yàlla gu muulu nekk nit di wax ak nit ñi, di dox ak nit ñi. Texe, texe. Texe moom dañ koy dégg rek. Waaye saa boo ko bëggee gis ci sa ñaari bët, mooy xoolal baay bi. Texe gu muulu rek nekk nit, am baay, am yaay, di dox ci biir nit ñi, di wax ak nit ñi.
Comme nit ñi. Loolu mooy saadatun takawwanat basharan. Kooku mooy Cheikh Ibrahima. Alxuraan dafa wóor, ndax Abu Lahab, Abu Lahab même su ne nëbboon ngëm, su gëmoon Yàlla nëbbug yéeféer ci biir sax, nekk naa fekk sax, dañuy wax Alxuraan juum na. Gis nga Abu Jahli su gëmoon sax, donte ngëm naa fekk la gu Abdullah Ibnu Ubay Ibnu Salul gëm sax, dañuy wax Alxuraan wóoral. Ci dégg nga wax bi de. Seydina Umar ibn al-Khattab, ba ko yonent bi di wax ilbas jadidan wa ish hamidan wa mut sahidan, ba ko yonent bi di wax loolu, Yàlla xam na ne su dee woon te kenn reyu ko, ñu ne ah, yonent bi da doon caaxaan rek, waaye ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Yonent bi, Seydina Umar nee na man maa ngi ñaan Yàlla, boobu moom ci xilaafa bi, yonent bi dee na bu yàgg, maa ngi ñaan Yàlla dee di shahid. Jabaram ne ko ah, yow nan ngay deewee di shahid, yow nga xam ne gars yi suñuy xeex yi doo dem, yow fii rek nga nekk. Mu ne ak lu mën a nekk daal maa ngi koy ñaan Yàlla. Waaye ci mihrabam lañ ko reyee. Dafa julli Abu Lu'lu'atal mal'un, dañoo julli sëlmal rek, waa ji jam ko paaka bi, Abu Lu'lu'ata. Ah, docteur bi nandal ko meew, meew bi génnee ci jam-jam bi, mu ne awsil xilaafata liman baadaka, dénkaanal xilaafa bi ca ginnaaw. Mu ne maa ngi xoolal leen ma ki ma jam lan la, ñu ne ko yahud la. Mu ne alhamdulillah, sant naa Yàlla bi Yàlla deful sama dee ci loxol julli. Fan la ko def? Ci loxol yéeféer. Shahid laa, sant naa Yàlla. Mooy wa mut shahidan, deewal ngay shahid. Est-ce que dégg nga wax bi? Xaaral ñu daw tuuti pour ñu am ci bayti. Mu ne kama daminal ghina, comme ni yonent bi warlulee lahu ñeel Cheikhu Tidiane koom-koom. Yonent bi warlul na Cheikhu Tidiane koom-koom, wali naslihi ak njabootam. Gis nga njabootu Cheikhu Tidiane kenn du ci ñàkk, waaye nag lii dafa roy jàll gën a yaatu, mooy sax muqaddamu Tidiane yu mag yi, yaa ngi kuy askani ci Cheikhu Tidiane naka jekk doo ñàkk, doo ñàkk. Est-ce que dégg nga wax bi? Ñàkk nag laa. Wa maarifatal mawla, ak xam Yàlla, Yàlla daf leen di may xam Yàlla, bi fadlin, ci ngëneelug Yàlla, wa minnatin, ak ci texeem. Wa man adraka taklifa, képp koo xam ne jot na 18 ans wala boog jot na taklif, mooy majeur na ci njabootu Cheikhu Tidiane minhum, yashfa'u, day ramm, lada alfi alfin, junni junni, mooy mille mille doomu aadama, min rijalin, ci góor, wa niswatin, ak jigéen. Xoolal karaama yi rek. Yonent bi moo ko ne képp yow sa njaboot, ka nga jur ak kum jur ak kum jur ba bis pencum Yàlla, ku ci am 18 ans wala ku ci majeur rek, bésu pencum Yàlla dañ koy rammula mille mille doom. Loolu daanaka du mooy milliard. Ah, mille wala mooy million. Waaw, mille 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 fois moom mooy million, million doomu aadama. Est-ce que dégg nga wax bi de? Ah, xam nga loolu dafa bëri. Min rijaalin wa niswati. Moo tax waa ji borom mun bi di wax fi alfi alfi mar'atin wa rajuli yashfa'u fardun min bani hadha alwali. Waaw, mu ne fii alfi alfi mar'atin, ci junni junni jigéen, wa rajulin ak góor, yashfa'u lay ramm, fardun kenn, min bani hadha alwali, ci doomu wali bi di Cheikhu Tidiane. Wa yuktabu, danañ bindal, tasbihul awalimi, sabbahal mbindee fi, kulliha, lépp, li xaadimim. Gis nga sooy liggéeyal kenn ci njabootu Cheikh Tidiane, jën ya la ñuy sàbbaal Yàlla ci biir géej gi, garab yi la ñuy sàbbaal Yàlla, yaa ngi dégg, suuf si, doj yi la ñuy sàbbaal Yàlla, al awalim kulliha, tiyaaba bi dañ koy boole jox ko kay liggéeyal njabootu Cheikh Tidiane radiyallahu anhu. Mooy wa yuktabu, dañuy bind, tasbihul awalimi kulliha, mooy njaboot ma tasbih mbindeef yépp, li xaadimim, ñeel ka leen liggéeyal, gadan, bu ëllëgee tamit, yafuutu bi jannati, bésu pencum Yàlla mu dugg ajana boole ci. Xaadim bi la wax, ka leen di liggéeyal. Mu ne mataa halla baldatan, saa bu wàccee ci suuf, Cheikhu Tidiane su wàccee ci réew, bokk na ci karaamam bi, saa bu wàccee ci réew, tafiidu bi an'umin, day sotteeku ci xéewal. Waqad kufiyal arzaqa, moom musal nañ ko ci coono wërsëg, min gayri kulfatin, ci lu dul jafe-jafe. Maanaam Yàlla may na ko moom wërsëg du ci sonn, Yàlla daf ko koy tàggatal. Kama kufiyal ida, comme niñ ko musalee ci noon, wa kullal masaayibi, ak mbooleem musiba yi. Kaza man yuhibbuhu, noonu tamit képp ku bëgg Cheikhu Tidiane, Yàlla daf lay may sa wërsëg yomb, te tamit Yàlla musal la ci say noon, bi sidqin, soo ko bëggee, bi sidqin, ci dëggu, bi sidqi mahabbati, mooy ci mbëggeel gu dëgg. Moo ngoo xam naa ñu yemale ko fii ba beneen yoon. Wa sallallahu ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi.